Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samil azim mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alal azim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonentam Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñu ngi fii tey si 145e appel Seydina Limaamu, ñu koy tijjee fii si Cambérène, si xabru bu tedd bii di xabru yonente Yàlla Isaa. Ñu fas yéene màggal woote Baye Laay muy 145 woote Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Asalaamaaleykum Laay Maxtaar. Sërif Abdullah, Sërif Abdullah, Sërif Abdullah, may ñu, may ñu, may ñu rek, may ñu, may ñu, Sërif Abdullah, Sërif Abdullah, sëñ Mor, may ñu rek.
Ñu ngi nii di xaar sëriñ yi génn. Sërif Mouhamadul Amin moo tijji fii si Cambérène bi, moom la ñuy xaar mu génn, ñu laaj sëriñ yi ñoom nan la ñu teeroo appel bi si li nga xam ne ni mooy 140 ak woote bu Baye Laay alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal ndax yéen a ngi si jàmm bu baax a baax a baax, di leen fekk fi ngeen ne yéen ñëpp, di leen jox loxo, di leen ziar si barka Baye Laay mooy Seydina Isaa wala. Bismillah, xaalal ñu topp gaay yi xool réaction taalibe yi ah ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon uy si woote Baye Laay alayhi salaatu wasalaam. Ngeen dundee 145e woote bu Seydina Limaamu.
Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla. Man daal, man Cambérène 2 laa dëkk. Ren laa fi am 40 30 ans, waaye at bu jot muy gën a neex rek. At bu jot daal muy gën a neex rek. Suma kër ma nga fees del ak ay gan, fu nekk ñu fay ñëw itam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Kontaan daal, man daal kontaan naa. 40 ans moom suma kër at bu jot ay gan a nga fa, te at bu jot muy gën a yokku rek. Si barke Makka ak Medina, barke Alxuraan, barke Baye Ndaay laay. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Kontaan naa ci trop trop, mënuma ci wax dara dul kontaan rek. Waaw, suma kër a ngi fees dal ay gan.
Jërëjëf laay, jërëjëf, jërëjëf laay. Ñooy saaba Baye Laay yi nga xam ne ñoo ñëwoon si UC si woote bu tedd bi salaa salaam. Sëñ Xaadim, ñoo ko ñëwoon si appel bi, noo ko dundee?
Siyaar na la de. Waaw, ñëw si appel bi de. Ah, appel bi macha allah, macha allah.
Ah, ba neex na.
Waaw, tawféex rek. Waaw, neex na trop, macha allah.
Ah, macha allah, macha allah, ñu ngi ziar bu baax, jaajëf.
Macha allah, macha allah. Joxal joxal sa.
Waaw, sëñ bi Laay ma daar, ziar nañ la bu baax a baax.
Laay Mamadou, ñu delloo ziar bu wér.
Nga ñëwoon si 140 ak woote juróom Baye woote Baye Laay Seydina Limaamu alayhi salaam.
Way way, alayhi salaatu wasalaam.
Tey ñu ubbee ko fii si Cambérène si xabru Seydina Issa wala.
Cambérène, way way, alayhi salaatu wasalaam.
Ñu ngi lay laaj ban impression nga am tey si woote bi.
Ah, macha allah, kontaan rek ak sant Yàlla quoi, parce que dund ba fekkee woote bi rek ay ati at nga koy teewee, da nga koy sant Yàlla. Te woote bi da dul rëy si ñun. Bu ñëwee moom dañ koy teewee, day doon loo xam ne dañuy lu ñu man lépp dañ ko siy def ngir gëm gi ñu gëm seen alayhi salaatu wasalaam. Dañuy wax ne woote bi muy dem rek, mu ngi dem rek, te bu soobee Yàlla amul tànku gannaaw, day continuer di dem rek. Waaw, li Seydina Limaamu waxoon rek ne mbaal maa ngi ñëw, képp ku si bokk dina teere ak yow.
Macha allah. Serif, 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 xaar ma, Serif, xaar ma.
Waaw, te dina teere ak ñëpp bu soobee Yàlla.
Macha allah, macha allah.
Jërëjëf.
Serif Aliou Seynou, jàmbaar yi Ousmane Sonko, ñu ngi lay ziar bu baax, di jàmbaar diina ji itam, nga xam ne dafa nekk ku am taxawaay si kër Seydina Limaamu alayhi salaam. Serif si climatiseur yi, Serif si nag yi, Serif si lépp, macha allah. Serif saa kàddu rek.
Aca mu nga reporté mu nga wax sëñ
Waaw, sëñ baa ngi nii di génn, sëñ baa ngi nii di génn di demaat. Moom Serif Mouhamadul Amin ibnu Seydina Ababacar Laahi ibnu Seydina Limaamu, borom taxawaay bu rafet bi nga xam ne mooy bi tey 145e appel bu Baye Laay alayhi salaam. Mu ngi nii àndaam àndax rakaam yi tedd yi. Seydi Imam Libaas Laahi mu ngi nii, Seydi Imam Mouhamadul Makhtar mu ngi nii itam. Ñoom ñëpp ñu ngi ànd, macha allah, ñëw gunge si woon seen mag moom Serif Mouhamadul Amin nga xam ne moom moo ibbi tey 145e woote bu Baye Laay fii si Cambérène si xabru yonte Yàlla Isaa.
honorable, ñu ngi lay.
Waaw, gis ngeen de, mu ngi nii di génn moom sëriñ bi ginnaaw ba mu taxawoo bés bi, mu ngi nii di génn, ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi ànd ak moom di génn moom Serif Mouhamadul Amin. Suñu baay Mouhamadul Makhtar tam mu ngi nii, baay Mamadou Makhtar imam Seydi Imam Libaas war a taxawee ngoon gi incha allah. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla suñu borom ba antanal ko, taxawu ko bu baax si woote bi, macha allah. Ñu ngi noonu Serif Mouhamadul Amin a ngi noonu ànd ak ay rakkaam di delluwaat kër ga, di waajal ngoon bi pour dem fële si Cambérène, dem si Ngor incha allah. Gannaaw bu ñu ubbee tey Cambérène ndax Serif Mouhamadul Amin ñu ngi waajal dem ngoon fi nga xam ne nii mooy Ngor, war fa ànd ak Serigne Imam Libaas Laahi, mu ànd ak rakkaam itam di Imam Mouhamadou Makhtar, war a taxawee tamit suba affaire yi incha allahu rabbi. Ah, suñu sang baa ngi noonu Serif Issa mu ngi noonu, mooy dawalal sang bi, macha allah. Suñu baay goog moom Serif Mouhamadul Amin, borom taxawaay bu rafet bi macha allah, moo taxaw woon tey ibbi bi fii si Cambérène, fii si Cambérène Seydina Issa ibbi waxtaan wu am solo, fàttaliwaat taalibe yi li nga xam ne moo waral woote Baye Laay alayhi salaam. Ñu ngi noonu di dem, ñu ngi noonu di dem Serif Issa. Ah, salaamaaleykum, salaamaaleykum honorable, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, honorable, ñu ngi lay ziar bu baax. Nga ñëwoon tey si 145e woote Baye Laay, ñuy bëgg tey fii si xabru Seydina Issa.
Ban impression nga am tey si woote bi?
Waa, di leen delloo ziar bu baax, di leen ne Laye Matar. Xanaa am mbégte rek ak contenté bu ma gisee mbooloo mi yëpp daje fii tey màggal bés bu rëy bi di 145e appel de Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Waaw, ma am forte délégation boo xamante ne teew na fi, institution yëpp presque ñëw nañ fi. Démb président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko nuyuwaale au passage, ñëwoon na fi. Aussi le président de l'Assemblée nationale, monsieur El Malick Ndiaye, aussi ñëwoon na fi. Li yëpp pour wan ne rek bés bi bés bu màgg la bu ñu war a jëmmal, di ko war a perpétuer chaque jour, ba pare di layal, di perpétuer histoire ba maam Seydina Issa Limamou Laye, di ko jàngal culture bi ak diine bu muy woote bi, ñu mun kaa lawal si Sénégal bi yëpp, waaw.
Macha allah, dégg ngeen honorable kàddu yu rafet yi mu yëkkati. Ñu ngi tur bi imam honorable Fatou Ba bu ngoon gi incha allah ziar bu baax a baax. Ñu koy ziar di la xaar ngoon rek si ngoon buntu ba incha allah rabbi. Jërëjëf honorable Fatou, ngi ziar bu baax a baax. Waaw, ñu ngi fii seen télévision bu mag bi di Vision Média Info TV.
Macha allah.
Waaw, ñu ngi nii si seen télévision bu mag bi Média Info TV doon couvrir li nga xam ne nii mooy woote Ubbiti woote bu Baye Laye alayhi salaam, muy 145e appel bu Seydina Limaamu.
Di waajal ngoon bi.
Tey nag ñu ubbi ko fii si Cambérène si xabru yonente Yàlla Isaa, nga xam ne suñu baay Mouhamadul Amin moo ko taxawu ay rakam, taxaw ko taxawaay bu am solo, bu am bu rafet, macha allah. Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais man na ngeen maa xaar indo waaw.
Waaw, ñu ko tànn si ñaari kàddu rek papa. Si appel bi, woote bi 145e, ban impression nga am, yëg-yëg nga am?
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla bu wér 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 wér. Ne ko sëñ bu waxee rek, ñun ñëpp nañu dellu ci Yàlla, ñun ñëpp nañu dellu ci Yàlla, ñun ñëpp nañu dundee kalimatu laa ilaha illallah. Loolu mooy dëgg te mooy boole Sénégal. Ponk Sénégal, ponk bi, sookul bi mooy kalimatu laa ilaha illallah, moom la sëñ bi wax.
Macha allah.
Et que la jeunesse, waaw, nañu patient, lépp dina baax ba soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu àndaat suñu beneen kilifa rek. Papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Nga ñëwoon tey si 145e woote Baye Laye alayhi salaam. Ñu lay laaj rek ban yëg-yëg nga am ginnaaw bi ñu ubbee ko fii tey si Cambérène si ak sëriñ suñu baay sëriñ Mouhamadul Amin. Ñu lay laaj ban yëg-yëg nga am tey si woote bi.
Waaw, yëg-yëg bi ma am di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jaraaf Tanor Kan di jaraafu Tëngéej, di Lebu nag di mool. Première yëg-yëg bi may yëg bu ma ñëwee Yoof, maam Limaamu Laay fi mu ni géej gi yem fi mu yem fi, parce que dooley jën ndox moo la ko xam, doole ji géej am ku ko mën ni yemal fii rek, loolu moom saa yu bu ñëwee rek doy na daanu. Man foofu rek moo may daaneel Yoof. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla fayal ñim fi bàyyi, Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral. Di am kontaan bu baax ànd ak Serigne Ibrahima Kane, waaw, imam moom sànni si kàddu.
Imam, bismillah, ban impression nga am si appel bi tey?
Mais appel bi tey li ñu si mën a jàng, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu. Gis nga discours bi mu def noonu, mu ne Tijaan 100% amul, Laayeen 100% amul.
Seydi Mame Libaas Laahi mu ngi nii, Seydi Imam Mouhamadou Makhtar mu ngi nii itam, ñoom ñëpp ñu ngi ànd macha allah, ñëw gunge si woon seen mag moom Serif Mouhamadou Amine, nga xam ne moom moo ibbi tey 145e woote bu Baay Laay fii si Cambérène si xabru yonente Yàlla Isaa.
Loolu da nga am lu bari loo si yëg, mooy waxtasimu bi hablillahi jamian yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum.
Waaw, gis ngeen de, mu ngi nii di génn moom sëriñ bi ginnaaw ba mu taxawoo bés bi, mu ngi nii di génn, ñu ngi ànd ak
Tey discours bi loolu la wane. Waaye ñu jàngaat si ne jullit dafa war a góorgóorlu, ndax ñàkk du alalu jullit.
moom di génn moom Serif Mouhamadou Amine.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na bay di ñaanal ñu ko jegalool si wàllu ñàkk, demoon na ba ne ñàkk xaw tuuti mu doon ak weddi.
Suñu baay Mouhamadul Makhtar tam mu ngi nii, baay Mamadou Makhtar.
Kon loolu ngay mën a jàng. Kon daal fii daal jëlee nañ fi ak yaru. Te tey boo ñëwee dafa am benn yëg-yëg boo yëg. Li ngay yëg mooy askanu Laayeen, maanaam askanu yaru lañ. Discours li muy gudd lépp, naaj wi tàng yëpp, da nga gis kenn ko da nga dal yëngatoo, amul kenn dégg naan noppil noppil noppil. Te xam nañ ne mbooloo yu mel ni dem nañ bañ naan juma, boo si waxee sax sa julli yàqu na. Mais kon mbooloo yu mel ni kon daal fii liñ fi jàng bari na. Du ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nañ Yàlla fayal mag ñi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf jaraaf, ñu ngi leen di ziar baax. Imam Dia bu Gore, ñu ngi lay ziar. Nga xam ne Gore googu nga wax, Seydina Limam moom def na fa ñeneen ñetti weer yoo xam ne Baay Laay alayhi salaam def na ko. Tey nag ñu toll si 145e bu appel bu Seydina Limaamu, tey ñu ubbi ko fii si Cambérène ci xabru yonente Yàlla Isaa. Sëriñu Baay Sëriñ Mouhamadul Amin Laahi doon ko taxawee. Doon laaj rek ban impression nga am si appel bi ak yëg-yëg bi nga xam ne ni amoo ko tam si ab ubbi tey bi.
Alhamdulilah rabil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla dimbalee ñu bokk ci ñi nga xam ne teew nañu ci appelu ren bii muy 140e appel bu Seydina Limaamu. Yal na Yàlla barkeelal ñu lépp. Xanaa di wax ne rek yu mel nii dafa baax ci réewu Sénégal, surtout ci réew mi fi mu toll nii, ndax dañuy wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan.
Waaw, sëñ baa ngi nii di génn, sëñ baa ngi nii di génn di demaat, moom Sëriñ Mouhamadul Amin Ibnu Seydina Ababacar Laahi Ibnu Seydina Limaamu, borom taxawaay bu rafet bi nga xam ne moo ibbi tey 145e appel bu Baay Laay alayhi salaam.
Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ne na ngeen moytu fitna boo xam ne bu tàkkee du yem ci bopp borom.
Mu ngi nii àndaam àndax rakaam yu tedd yi.
Waaw, te réew mi nag jàmm lañ fi bëgg. Waaye ku dégg discours bii nga xam ne moom lañ fi wax léegi, Dina xam ne réew mi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te nag laa yéen saa yu ñu wootee ñu ngi boole, saa yu ñu wootee ñu ngi dajale, waaye saa yu ñu wootee tamit ñu ngi bëgg rek réew mi gën a suqalikoo. Ndax nag lii Yàlla wax ci Alxuraan la: wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, na ngeen booloo ngooy ci sama bum bi te bañ a tàqalikoo. Kon boog lii sant Yàlla tawféex la. Man mii de bu doon man rek la, dama doon ñaan sax moom lii mu bañ a nekk sax benn yoon ci at bi, ndax lu mel nii dafa jar di yaatal. Woote bi ñëpp wuy si nañu, ñëpp fu nekk rek nit jóge na fa, waaye ñëpp da ngay gis ne dañoo am ànd ak mbégte, waaye ànd ak dal, ànd ak yar, ñëpp a teewlu itam discours bi.
Woote Baay Laay alayhi salaam.
Maa ngi am yaakaar nag ne ñiy dégg discours bi fii tey ak ñi nga xam ne dañ koo dégg ci télé bi ak ñi nga xam ne dañ koy suivre ci rajo yëpp, kenn ku nekk nag jël ko te jëfandikoo ko, ndax loolu la réew mi laaj.
Ñu ngi noonu di dem, ñu ngi noonu di dem Serif Issa. Ah, salaamaaleykum, salaamaaleykum honorable, ñu ngi lay ziar bu baax. Ah,
Ñuy ñaanal Yàlla nag xalifa bi, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal.
ñu ngi lay ziar.
Di ñaan tam njaboot Seydina Limaamu yëpp, Yàlla na leen fi gën a yàggal, ak mboolem fi xalif généraux yi nekk yëpp. Tey Yoff aye, tey Cambérène aye, ñuy wax ci Cambérène, waaye kilifa diine yi ñëpp rek seen taxawaay rafet na. Yàlla na Yàlla fay ñëpp.
Allah boobu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf imam Gore, nekk koo xam ne nii moom fa la Baay Laay leeru Baay Laay bala laay Baay Laay fa lañ ko tëjoon 3 mois mu def fa Gore moom Baay Laay alayhi salaam. Tey bu imam bi taxawee fii tey si 145e woote bi, defe naa loolu lu am solo la, macha allah. Ñu suñu ndokkeel bu baax a baax xalifa bi muy suñu baay Mouhamadou Makhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu, di ko ñaanal Yàlla bu baax moom mu yàgg fi moom Laay Makhtar ak rakkaam yi nga xam ne ñoo taxawee tey suñu baay Mouhamadou Amine tijji appel bi. Suñ bu ndebe bu ngoon ñu ànd ak suñu baay Mame Libaas, suba nag ñu fas yéene def yor yoru jàmmalaay war si ànd ak ki nga xam ne ni mooy imaamul Maxtaar, waaw, Seydina imaamul Maxtaar Laay bu maam Babacar Laay bu Seydina Limaamu. Suba moo war a taxawee yor yor bi. Si kanam tuuti nag dañu àndaa tax yéen ba Ngor dem teewlu suñu baay Mame Libaas Laahi, moom mu war a taxawee affaire incha allah. Waaw. Ah, suñu sang baa ngi noonu Serif Issa ngi noonu mooy dawalal macha allah, ndax dañ ko namm macha allah, ndax xalifa bi moom bu génnee rek dafa naa lu ay circonstances yu am solo moo ko fi génn macha allah.
Suñu baay goog moom Serigne Mouhamadou Amine, borom taxawaay bu rafet bi, macha Allah, moo taxaw woon tey ibbi bi fii si Cambérène, fii si Cambérène Seydina Issa ibbi waxtaan bu am solo, fàttaliwaat taalibe yi li nga xam ne moo
Ñu avancé rek dem gis monsieur le maire Doune Pathé Meng. Salaamaaleykum monsieur le maire Doune Pathé, ñu ngi lay nuyu bu baax Laay
Waaw, maa ngi ziar
war.
Matar, di la ndokkeel bu baax.
kilifa gi, ñu ngi ziar.
Ñun xam ne kii ñu taxawal mooy maire Cambérène di bàyyi Doune Pathé Meng.
Aha, macha Allah,
Tey ñu ñëw fii si dëkkam muy Cambérène, ñëw teewlu 145e woote Baye Laay, ibbee ko fii si Cambérène, nga xam ne fii la xabru yonente Yàlla Isaa ne ak suñu baay Mouhamadou Amine.
macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Monsieur le maire, ban impression nga am tey si woote bi?
Ah, mbégte la ñu am ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, ndokkeel ziar xalifa bi ak mboolem xulafaawu Sénégal. Mbégte la ci Sénégal, mbégte la ci mboolem kilifa yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo fi teewal islam bi, mais mbégte it ci taalibe yi ak ci communauté bi. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci bis bi.
Macha allah. Monsieur le maire, ba nan ngeen teeroo gan yi comme yow yaay maire dëkk bi war a dalal ay milliers de milliers de pèlerins, ban taxawaay ngeen ci am ak ban sentiment ngeen am?
Macha Allah. Waaw, comme ni ñuy taxawee chaque année rek, ku seetlu fan yi tooguñu woon benn yoon. Semaine yi waaw avant appel bi di ñëw yëpp, taxawaay bu am solo la góor ñi am ak jigéen ñi. Soo leen xoolee dëkk bi xam ni macha Allah ñi fi dëkk def nañu effort bu yaatoo yaatu pour que fidèles yi ak pèlerins yi nga xam ne ñoo war a fekk bis bi ñu ñëw ci dans les meilleures conditions. Di gërëm aussi taxawaayu force de l'ordre yi, mais aussi ak service état yëpp yi nga xam ni ñu ngi doon déployer wu pour que appel bi si Cambérène mën a nekk, ñu def ko ci anam yu mucc ayib.
Macha allah, ñu amoon monsieur le maire Doune Pathé Meng, mu nekk ku am taxawaay ci kër Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, ndax taxawaay bi rafet na, taxawu na dëkku yonente Yàlla Isaa, jiite dëkk bu mel ni Cambérène nga xam ne fa la Yàlla denc tey yonente Yàlla Isaa. Loolu nekkul lu yomb, mais taxawaay bi rafet na macha allah. Mu ngi noonu, moom lañ amoon doon ko dalal macha allah. Dégg ngeen kàddu yi mu wax, kàddu yi rafet macha allah. Di ñaanal pèlerin yi ñëw si jàmm, delluwaat si jàmm ak salaam, ñu fete appel bi, ñaan Yàlla fekk ko déwén incha allahu rabbi. Ñu jëla ñu ñëwoon tey rek si 145e woote Seydina Limaamu, ñu koy ibbee fii si Cambérène si xabru yonente Yàlla Isaa nga xam ne mooy premier xalifaam, suñu baay Mouhamadul Amin doon ko taxawee. Ñuy laaj rek góor gi, ban impression ngeen am tey si appel bi nga xam ne ni mooy 145e ginnaaw ba Baay Laay woote ajibo daaya la yaa masara insi wal jinni inni rasulullah ilaykum.
Mamadou Makhtar tam mu ngi nii, Baye Mamadou Makhtar imaam Seydou Libaas war a taxawee ngoon gi incha Allah.
Tey ñu ubbee ko fii si xabru yonente Yàlla Isaa, suñu baay Mouhamadul Amin tam taxaw fii ànd ak ay rakaam, moom Seydi Mame Libaas Laahi, imam Mouhamadou Makhtar.
Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla suñu borom ba antanal ko, taxaw ko baax si woote bi.
Ñu ñaanal xalifa bi baax, Yàlla suñu borom ba yàggal ko si xilaafa gi, mu àndax si ay rakaam ba bañ a wute dara. Góor gi, ñu doon a laaj rek ban yëgee ngeen am tey si appel bi?
Ginnaaw bi ñuy sante suñu borom subhaanahu wa taala, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Ah, xanaa di am mbégte ak cant rek, di delluwaat di santaat suñu borom ni ko sang bi tedd bu Muhammadul Amin waxee. Ñun Laayeen dañu war toujours di sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, parce que lu doy ne ay milliards de personnes, Yàlla suñu borom sempi si kenn muy Seydina Muhammadu Limaamul Mahdi Rasulullahi Muntazar, yónni ko ci xeet wu ñuul.
Yàlla boole la, jagleel la nga bokk si ñi ko gëm. Loolu rek doy na santub Yàlla. Loolu ku ko sama borom defar rek jeex na tàkk, desalal su la dara. Xanaa jéem a liggéey suñu fii rek, liggéey suñu fële ëllëg, nekk ay royuwaay. Comme ni ko sama baay bu tedd ba baay Issa Gueye laay daan waxee ba ca Thiès. Ñun fii dañ fay ñëw rek pour dëggal. Maam njiin mus na wax benn wax bu am solo, mu ne dañuy way di wax naan yaa naawee woon Màkka lanu leer ya ak suñuy ruu, te yaa Rasulullaahi alayhi salaatu wa salaam ñëpp xam nañ ne ma ngi ca Médine. Mu ne lu tax ñuy wax loolu? Parce que dañoo dajante moom fële ca Médine Màkka, ñu jaayante ak ruu suñu borom boole ñu ci, ñu ñëwaat fii gëm si waat ko muy Muhammadu Rasulullaahi alayhi salaatu wa salaam. Ñu ubbee ci sangam taawam bu tedd bi muy yonte Yàlla Isa, ki nga xamante ne moo daan fekk sama baay ca France. Góor googu nga daan dégg naan Seydina Isa da nga daan fekk sa France, mooy sama baay, mooy baay Seydi. Fekk na ko fa melokaan bu nekk, melokaanu capitaine, melokaanu loo xalaat rek, fekk na ko fa di ko jinji ngir mission ba mu fa nekkoon di ko fa dox. Ba bi mu ñibbisee mu continuer ak moom noonu. Kon ñu ngi sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu boolewaat ba ñu ñëwaat fekke ko ren, di ñaan Yàlla fekke ko déwén yu bari. Yàlla na Yàlla ñëpp def, ñëpp am jàmm, Yàlla sama borom ba def xéewal, def naataange, saxal ñu ci gëm ne Baay Laay mooy Rasulullah alayhi salaatu wa salaam, te dara mënatu koo dindi.
Macha allah. Mu ngi noonu Chérif Mouhamadou Amine a ngi noonu ànd ay rakaam di delluwaat kër ga di waajal ngoon bi pour dem fële si Cambérène, dem si Ngor incha allah.
Kontaan nañ bu baax ci kaddu yi, kaddu yi rafet na bu baax.
Gannaaw bu ñu ubbee tey Cambérène ndax Chérif Mouhamadou Amine ñu ngi waaj
Ñu ngi nii ak monsieur le maire de Yoff, nga xam ne moom moo dalal ñëpp. Nga xam ne moom Seydina Issa Lahi Samba mooy sëtu Seydina Limaamu Laahi. Kii nga xam ne mooy suñu yaay Ndey Kumba Thiaw bu maam Babacar Laahi bu Seydina Limaamu mooy waajuram. Kon nag moom bu appel bi ñu ko si ndokkeel bu baax a baax a baax, ñu ko si ndokkeel bu baax di ko xaar rek moom monsieur le maire mu jox ñu ay kàddoom gannaaw ba bi ñu taxawee tey si 145e appel ouverture bi suñu baay Mouhamadou Amine doon ko amal fii si Cambérène. Waaw, ñuy laaj, ñuy ñaan rek monsieur le maire bu gaaw pare rek. Baax laay Matar
Incha allah. Maa ngi leen di fay lu bari lay Maxtaar, macha allah.
monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb nekk maire Yoff, waaye itam nekk surtout sanga bi alayhi salaatu wasalaam, ndax way juróom Ndey Kumba Thiaw muy doom si maam Babacar Laahi bu Seydina Limaamu. Kon sanga bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax si appel bi tey nag di 145e gannaaw ba bàyyi laay taxawee si beñ bi wax ne ajibo daay laa yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum. Tey jii ñu ngi ko ibbee fii si Cambérène si taawam bu tedd bi nga xam ne mooy yonente Yàlla Isa alayhi salaam, suñu baay Mouhamadul Amin ànd ak rakaam Seydi Maam Libaas Laahi imam Mouhamadou Makhtar ñëw ginnaaw bu ñu ndokkalee xalifa bi. Sanga bi ñu lay laaj rek ban yëgee nga am tey si woote bi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci bés bi, ndax ñoo bokk benn maam. Di encourager Média Info TV.
Waaw, sëñ baa ngi nii di génn, sëñ baa ngi nii di génn di demaat moom Chérif Mouhamadul Amin ibnu Seydina Ababacar Laahi ibnu Seydina Limaamu, borom taxawaay bu rafet bi nga xam ne mooy bi tey 145e appel bi.
Gis nañu couverture ba ngeen def ci appel bi ak débat de qualité yi nga xam ne def ngeen ko, invité les personnes yi nga xam ne ñu ngi dund appel bi, daayira yi, ñoom Chérif Mame Alassane, ñoom Seyna Issa. Vraiment lu ñuy rafetlu la, di leen ñaanal Yàlla taxawaay bi yàgg, Yàlla yëkkati leen. Am nañu mbégte ndax 1883 la woon, ñu naam dëgg la ak du dëgg, ñuy dox bañ ne 145 woote baa ngi fi ba tey, di xëy di gën di màgg, di xëy di gën di dëgër, ni ko xale yi waxee, di gëy di gën a ami reen ci biir suuf, maanaam di samp bu baax a baax.
Mamadou Makhtar tam mu ngi nii, Baye Mamadou Makhtar
Loolu nag dañ ciy sant bu baax, ndax bu lu woon loolu dañuy romb tey sama genre ñu ne ñoom ñële day la fi seen maam doon wooteek yonent.
imam Seydina Libaas war a taxawee ngoon gi incha allah.
Donc loolu tey Seydina Limaamu alayhi salaam Yàlla sagal na ko.
Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla suñu
Buñ doxee ci àdduna ba ak njabootam di ah waa ahlulaay di jiite ay bànqaas ci réew mi, du sax man waxuma sama jëmm, mais am na ñeneen ay laayeen yu ma xam di doxal ak njub ak topp jàngale Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu xam ne kon tey le message de Baye Laye alayhi salaam am na triomphe, parce que la mu doon jàngale ci njub, ci lekk lu dul lu tey, ci ne suñu mu ngi ñuy nemmeeku si ni ñu yore njaboot gi, ni ñu yore entreprise yi.
pour yonente Yàlla Isa.
Ñu ñëw tey ñu ne gouvernance sobre et vertueuse, Baye Laye jiitu na leen si.
Waaw, gis ngeen de mu ngi nii di génn moom sëriñ bi ginnaaw ba mu taxawoo bés bi, mu ngi nii di génn, ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi ànd ak moom di génn moom Chérif Mouhamadou Amine
Donc tey journée de réconfort la, journée de recueillement la et de remise en question de soi, maanaam xoolaat suma bopp ci lépp maag samay ñoñ, ci ne nañu gën a sax ci njàngale Seydina Limaamu, xam ne bokk ko topp di nga taxe incha allahu rabbi.
suñu baay Mouhamad. Macha allah, sanga bi suba ñu war a taxaw woote bi fi nga dëkk bi nga xam ne yaa ko jiite, Yàlla def nga nekk le premier magistrat de la commune de Yoff. Ban matuwaay ngeen jël ah nan ngeen pare itam pour accueillir pèlerins yi nga xam ne dinañ ñëw, ndax xam nañ ne Yoff xat na, fu oto yi di stationné sax problème la. Est-ce que jël ngeen mesure yooyu noonu pour que suba ñu ñëw ñëpp mën nekk si jàmm?
Taxawaayu maire Yoff ci appel xajul ci interview, noonu la nga may invité émission ñu toog ñu wax si, mais lépp lu ñu war def nañ ko.
Lépp lu ñu comité d'organisation bi laaj def nañu ko. Tey suba jot nañu plan de circulation bi ci monsieur le sous-préfet, di ko rafet, di rafetlu taxawaayam ak liggéeyam.
Bi ginnaaw ba mu taxawoo bés bi, mu ngi nii di génn, ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi ànd ak moom di génn, moom Serif Mouhamadul Amin.
Mais daal alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Vraiment mairie bi daal la ko war sur le plan social, sur le plan investissement, sur le plan accompagnement communauté bi, mairie bi du ma ne matal na ko, mais jàpp nañu ne la ñu sant def nañ ko, macha allah.
Suñu baay Mouhamad,
Ndax lu mat moom suñu borom rek la aju, macha allah. Mais li ñu def ci appel yëpp moom xajul ci 5 minutes, macha allah.
ñu koy ñaanal Yàlla bu baax moom Seydina Issa Laye Samb nekk maire Yoff. Ñu koy ziar tam nekk sëtti sanga bi alayhi salaatu wasalaam, ndax suñu yaay gi nga xam ne nii mooy Ndey Kumba Thiaw moo ko jur, maam Babacar Laahi bu Seydina Limaam alayhi salaam. Kon tam itam bésu maamam la, waaye tam mu am ci beneen taxawaay bi nga xam ne mooy maire Yoff jiite commune bi, muy jagle bu ko Yàlla defal ginnaaw bi ko Yàlla boole si kuréel gu yiw gi, mais itam mu am beneen jagle buy Yàlla sédd ko mu jiite maire bi.
Pour dem fële si Cambérène, dem si Ngor incha allah. Gannaaw bu ñu ubbee tey Cambérène ak Serigne Mouhamadou Amine, ñu ngi waajal dem Ngoon fi nga xam ne nii mooy Ngor, war fa ànd ak Serigne Mame Libaas Laahi, mu ànd ak rakaam itam di
Macha allah, ñu koy ñaanal bu baax taxawaay bi nga xam ne amee na ko ci Yoff, amee na ko tam si diina ji. Yàlla suñu borom gën ko kantanal, Yàlla gën ko dooleel, Yàlla laax ma fi laaxa eggul ci barka maamam Seydina Issa Rohou Lahi, si barka ay baayam, si barka Seydina Limaam alayhi salaam.
Imam Mouhamadou Makhtar war a taxawee tamit suba affaire yi incha allahu rabbi.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Sëñ
Sëñ Baara Laay bu suñu maam Serif Alassane, maam Alassane Laahi nekk quatrième xalifa bu Seydina Limaam alayhi salaam.
Ah waay,
Sëñ Baara gi nii tey woote bi tombé 145e woote bu bàyyi laay taxawee fii si beñ bi ne ajibo daayala yaa maxsara insi wal jinni inni rasulullah ilaykum. Tey jii ñu ubbee ko fii si Cambérène si doomam ju tedd ji nga xam ne mooy yonente alayhi salaam, suñu baay Mouhamadul Amin doon ko taxawee, ànd si ay rakkaam Seydi Maam Libaas Laahi ak imam Mouhamadul Maxtaar. Ñu ngi nii ak Seydi Maam Baara Laay bu su maam Alassane Laahi, ñu koy jox kàddu rek di ko laaj ban yëg-yëg la am tey si woote maamam.
145e woote bu Baay Laay fii si Cambérène ci xabru yonante Yàlla Isaa. Waaw, gis ngeen de, mu ngi nii di génn moom Serigne.
ah Laay Mamadou Makhtar di am mbégte rek, bëgg nañu lool. Li may wax ne woote bi moom bu ñëwee dañuy dund sunu aljana, wallaay moo nu dal. Ndax vraiment Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam Yàlla yónni ko, boole la ci kuréelam, boole la ci njabootam. Ah laay loo man sant Yàlla rek def ko, ndax lii xéewal la, lii moom mbégte bu rëy, dara gënu ko rëy ci àddina wallahi. Ndax Yàlla boole la ci kuréelu ahlulaahi, muy kuréel boo xamante ne kaanu xiyaaran min ixtiyaari ummati rajin gadan jannatal firdawsi bi niami. Ah loolu dara gënu ko rëy. Waaw, kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla may nu fekke waat ko, dañ koy sant.
Waajal dem ngoon fi nga xam ne nii mooy Ngor, war fa ànd ak Seydi Maam Libaas Laahi, mu ànd ak rakkaam itam di
Kon Yàlla dañuy ñaan mu ñu may ñu koy fekk ay atiat ba ñu naan ñu ngi fekke 200e woote bi incha allah si baaxu Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam.
Oustaz Baara Laay bu maam Alassane Laahi, muy quatrième xalifa Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñu koy ñaanal bu baax moom tam ci taxawaay bi nga xam ne ni amee na ko. Ñu lay wax rek sanga bi ñu ngi waajal tam jëm Ngor, war ci ànd ak suñu baay, ban waajal nga siy def sanga
Ah xanaa fa séeni rek ja am si jàngat mu rëy, ndax damay wax ne sunu baay maam jin, sunu baay sang bi Seydi Maam Libaas buy def bayaan moom lenn rek moo la war, mooy nga yor sa kaye ak sa bic di noter, ndax yaakaar naa ne xam-xam rek la fay joxe, te dafa nekk message yoo xamante ne moom la àddina di xaar. Waaw, moom la àddina di xaar, ndax dafay jàngale mbiru sang bi, kan mooy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ak lan la nu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam jox.
waajal dem ngoon fi nga xam ne nii mooy Ngor, war fa ànd ak Seydi Maam Libaas Laahi, mu ànd ak rakkaam itam di
Moo waral dañ koy waajal ci mbégte, waaye dañ koy waajal ci mel ni élève buy dem di jàng ji école, ndax foofa njàngale ma moom la ñu fay jële. Niki noonu itam yoor yoor bi suba noonu lay demee, ndax Seydina Mouhamadul Mokhtar message bu muy jàllale la ci li nga xamante ne moom mooy xutbay Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Kon nag sang bi Seydi Maam Libaas moom fa séenee taxawee ngor bi, li ñu war daal mooy dañuy mel ni élèves yoo xamante ne rek dañuy waajal dem jëli ji ay cours sa foofa. Loolu daal mooy sunu wàccaay daal incha allah.
macha allah, macha allah, sang bi kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñu xoolaat ñeneen rek yu ñu mën a jël, laaj leen tam yëg-yëg bi ñu am ci woote Baay Laay alayhi salaatu wasalaam.
Imam Mouhamadou Makhtar war a taxawee tamit suba affaire yi incha allahu rabbi.
Ñu ngi ak keneen koo xam ne nii moom moo laayeen diaspora yi la, ñu joxe ba bitim réew ngir teewee li nga xam ne mooy 145e bu appel bu Seydina Limaamu. Sanga bi tey jii ñu nekk fii ci Cambérène, nga xam ne fii la taawu maam Seydina Limaamu alayhi salaam tëdd, muy ki nga xam ne mooy Seydina Issa Rohou Lahi. Tey suñu baay Mouhamadul Amin ibbi appel bi fii ci Cambérène, ñu lay ànd si ay rakkaam Seydi Maam Libaas Laahi, imam Mouhamadou Makhtar. Ñu doon laaj rek yéen ñi nga xam ne yéen a jóge ba diaspora ñëw, ban yëg-yëg ngeen am tey si 145e woote Baay Laay bi? Ñu ngi doon di dem, ñu ngi doon dem Serigne Sarr.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala man usri rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum honorable, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal itam ci vraiment interview bi, di ñaan sunu boroom yàlla nu Yàlla nangul. Li nga xamante ni nag tey dund nañ ko, lu ñu gëj a dund la, ndax at ba at lay am. Vraiment kontaan nañu ci fekk bés bi, sant si Yàlla, di ñaan sunu borom mu gunge waat nu ba ñu fekk waat ay at yu bari bari bari.
Ah, tey nag ñëw nañ fii ci Cambérène niñ ko baaxoon di def, di ubbi